Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales, dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Nu ngi lay nuyu, di la seedalit sunu cant ci maanaam tawféex gi ñu tawféexal bu nu ñëw fii teew ci sa kanam, te lépp ñu ciy dàkk ngërëmul sëriñ bi, boole kook maanaam ak bëgg jëme ko ci sa jëmm ji te jëmmi Sëñ Tuubaa tax am ci yow cofeel gu kawe, moo waral ñuy jéego di jëm si ci yow fu nu toll. Di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te gën a dolli sa wér bu baax a baax. La ma la waxoon fa Tuubaa rek, kuréel gi daal na la leer ni maanaam dañ lay déglu fu nu toll. Jekk na nit ci waxtu woonu soxlaa bu mu mën a doon ñu ñëw ci sa wet. Loolu nu ngi la koy seedeel. Firnde ji it moo di liggéey bii ñu indi nii tey, defe naa ni ci suba daaj bii ci lañ koy door a àggale, ndax bi ñu xamee ni rek da keroog ba ñu ñëwee te nga ñë te bu ñu yegsee ci Aliyun nga baamuloo waat ñu ko te ñu ko daan jàngee ne nan la ñu ñëw ci suba. Bi ñu yegsee danoo fanaan si fii. Bi ñu yegsee ñu ni nañ mataleel nii nii gannaaw sëñ bi nii la ko bëggee, nan ko jànge noonu. Di dàkk sa bëgg la waykat ba waxoon ni dàkk sam xel di fetal ngir bëgg am sa yërmande. Ñu ngi nii teew fi sa kanam tey ñaan nga xëpp ñu sa xéewal yi. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te dolli sa wér. Ñu ngi sant bu baax a baax mboolem kuréel gépp ak bokki Cees yëpp. Ñu ngi sant bu baax a baax te di la ñaanal nga yàgg fi te sa wér gën a dolli ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbàkke.
Buñ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen bu baax. Jotluwaat leeru cant rek ci njiitalu sëñ Xaadim Fall. Xam naa sëñ Abdou Xaadim Ba mii di sama set, di sama lépp, laa jox kàddu gi ngir mu jotleem ak cant gi ni ma ko bëggee. Waaye ngeen xam ne cant gi moom daanaka matu ko sax, ndax kuy jëf ngir Sëñ Tuubaa moom sa bopp ngay jëfal. Te xam nañ ne bàyyi ngeen seen lépp laxasaayu, ndax diggante baa ngi bëgg yàgg, ndax luy bëgg ma 20 at du benn bis. Waaye la ma xamoon ci yéen dem pësteef daa yokk. Loolu nag sëñ bi laa ci yéem, ndax booy xool ci xasida yi ñu doon jàng léegi, loolu nga ciy gis baqaaw googu muy faral di jëfandikoo, moom laa yéem ci nit ñi. Waxtu lu mu gën a bari rek da ngay yéem Sëñ Tuubaa, ndax li la ci yéem mooy ku gën a mujj rek, ku mujj a judd rek gën a bëgg Sëñ Tuubaa, gën a dogg jëm ci moom, gën a laxasaayu bëgg sëñ bi. Loolu nag da ngay xam mbirum sëñ bi la rek, loolu kenn xamul lu mu doon. Kon ku am tawfeex ba suñ boole la ca loolu, tànnal la loolu, tawfeex rek nga war a am. Waaye yéen itam ñu ngi leen di sant, ndax xam ne ne jëwriñ ju mat jëwriñ nga, te ñoom ñi ngi jiite ñoo ko seere. Kon nag ñuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mu dëgëral leen, kàttanal leen ba yéene ji ngeen am ci bëgg liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla ko Sëñ Tuubaa, Yàlla leen sëñ bi dimbale ba lépp ngeen àggale ko ni ngeen ko bëggee, bilaa afati wala kadrin.
Jërëjëf. Ok, kon sëñ Xaadim, daanaka li sëñ bi wax moom dañuy jëfee ndigal rek, waaye mat na sëkk. Kàdduy cant la. Cant gi nag, ni mu ko waxee, daanaka ab taalibe moom bu jëfee la ko war ci diggam ak sëriñ bi, rawatina mu jaare ko ci xaside yi, daanaka moo amel ak cant boppam. Mën na ne lépp sëriñ day ñaan sëriñ bi gërëm lépp rek. Li sëñ bi wax moom mat na sëkk, ndax da ngeen di xam ne rek fa ngeen jógee ba fii, xam nañ ne tànk caaxaan taxu leen a jóg. Kon ñaareel ba it sëriñ bi jaral na leen ko, kóllëre rek ngeen seq ak moom it jaral na leen ko, rawatina nag ngeen wëllërante ci li nga xam ne sëñ Tuubaa nee na amul lu dul moom, te lu dul alxuraan ak xasid ak xadis moo la féete kaw. Te it nee na fa ma dugg ci gaa yu baax yi moom fa dugal, damat neel aqlaamu lil jundil kiram wa qaadalillaahu biha xayra maram. Kon nag na ngeen xam ne yéen a ngi yor loo xam ne liñ naan puutaru buur la. Kon da ngeen ko fonk fonkin goo xam ne bépp xéewal a ngi ci, bépp tawfeex ngi ci, bépp teraanga ngi ci, waaye tamit noonu la amee danger yoo xam ne dafa mat a moytu sa, rawatina ci jamono ji. Kon loolu sëñ baa ngi leen ciy soññaat, donte yéen a ngi ci woon, ngeen gën cee góorgóorlu, ndax xam ne da ngeen di yëngu ci loo xam ne yoonu àjjana ngeen jaar. Ndax sëriñ bi am na ñu doon jàng ci wetam nii sëñ bi def léegi rek, xaal dugg ko ca njàng ma lool, mu yónni sëñ Masamba ne ko boo demee nee leen Masamba, boo demee nee leen Yàlla bég na ci ñoom.
Nee na ba mu ko waxee ñooñu gën a aalu njàng ma gën a kii ni ko sëñ bi doon defee léegi rek. Ñu jàngaat ba mu yàgg mu wenniwaat sëñ Masamba ne ko boo demee nee leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci ñoom. Sëñ Masamba ñëwaat waxaat leen ko, nee leen sëñ bi nee na yonent bi bég na ci yéen. Ca ñetteelu yoon ba dana ko Masamba boo demee nee leen ñoom ñëpp buñ faatoo àjjana lañ jëm, bu leen neexee ak bu leen naqaree. Kon nag loola ci ngeen nekk nii, ngeen gën cee góorgóorlu rek. Noo ngi jéggalu bu baax sëriñ bi. Salaamaaleykum. Kon na ñëpp tàllal.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.